Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokk yi, waqul jaa alxaqu wa zahaqa albatilu inna albatila kaana zahuqa. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di def benn commentaire bu gàtt ci débat bi fi amoon ci diggante al ustaz Mouhammad Kama wal ustaz Omar Mbaye. Di ci wax loo xam te nii tamit lu ma jàpp ni dafa dëppoo ak liñ dégg ci débat bi la, ak it débat bi fan la féete, ndax kenn ku nekk mbooloo mu nekk mi ngi xëcc naan maanaam dëgg awma ko. Waaye bu dee taarixu débat bi, mooy histoire bu débat bi, mi ngi commencé woon ci sama émission bu ma def 2STV, te am mbokk mu ñëw, Omar Diallo, ni day dajji li ma waxoon. Xëy na sax su ma nee émission, sama émission la commencé, mën naa am ñu jàpp ne xëy na dinaa ci jéng ci débat bi, waaye de du ci am incha allah. Détails yi ci am rek laay indi. Léegi li indi wax ji mooy waxi Talmusaani la wala waxi docteur Mouhammad Lo la. Li ma ci njëkk a laytaayal mooy Mouhammad Lo dafa bind téere bi muy thèse magistère, maanaam maîtrise troisième cycle. Ay boroom xam-xam encadré ko, mu bind ko am àgg. Moom sax buy ndamu loolu lay wax, daan téere bi ay boroom xam-xam yu mag ñoo ko saytu xool ko. Waaye fi ma ci njëkk a waxee mooy saytu ga dana xoromu, ndaxte kenn ci boroom xam-xam yi nga xam te ni ñoo doon saytu téere bi muy Cheikh Salih Sahimi, su ma juum sama nekkoon mushrifam, moo ko doon encadré. Moom ak gumba la, jàng naa ci moom. Waaye dafa wax ni am na fu muy wax ni man de duma comprendre wax yi boroom xam-xam yi loolu di jële ci ñoom, rawatina ñi ahlul kalaam. Dama ciy liir lu baree baree bari te duma ci comprendre dara, waaye su loo waxee rek ma daal di comprendre seen wax ja liñ ci jublu. Loola nag bokk na ci lu mel ni wahdatul wujud bi nga xam te ni moo indi wax ji, ak lu mel ni yenn wax yi boroom xam-xam yi nga xam te ni du neex a comprendre. Moom yooyu la wax ni du ko comprendre lu dul loo daf ko koy indi leeral ko ci làmmiñam moom loo. Waaw mbokk yi, naka la xel di nangoo ki lay encadré nga xam te ni mooy defar sa thèse doctorat, moo koy topp di xool ba xam baax na am baax, am nañ njuumte amul njuumte, te moom fa nga jëlee mënu faa dellu di comprendre la ngay wax. Fa nga jëlee moom mënu faa dellu ndax nee du ko comprendre. Say wax yow ci lay sukkandiku ngir comprendre ba pare moom moo lay encadré pour leeral ndax téere bi li nga bind baax na wala baaxut. Loolu maa ngi koy bàyyee professeurs yi nga xam te ni jàng nañ recherche académie ba xam nu muy demee. Beneen ba ci dolliwaat tamit mooy beneen biñ ci waxaat mooy dellu naa ci gëstu bi bu yaatu avant may dem ci télé ba, waaye débat bi gën na koo leeral tamit, te mooy wax ji Ibnu Taymiya tuxal daal ni falammaa qiila li Talmusaani, bañ waxee Talmusaani wax ja ba wax ja jeex, wax jooju lu ci taxawaayu boroom xam-xam buy gëstu dëgg-dëgg mooy ba mu gisee wax ji Ibnu Taymiya nettali ko, warul woon a jàpp rek ni Ibnu Taymiya moom maxsuum la, ay waxam du juum mukk, waaye dafa waroon a def qaayida boobu nga xam ne moom lay jàngale toujours, moom mooy xuzu min haysu axazu, jël leen fa boroom xam-xam yi jëlee. Daa waroon a delluwaat ci téere Talmusaani xool ba xam wax jooju Ibnu Taymiya indi saxal ko li Talmusaani moo ko wax ndax lu wér la wala déet. Sammu lanaa rijaalakum, bu fi Ibnu Taymiya nekkoon sax mën na koo laaj ko wax ji foo jële, waaye fa mu nekku fi na dellu ci li Ibnu Taymiya wax, dellu ci taalif ki mu ko waxal ba xam. Ndaxte booy tuxal ay wax, buñ nee la diw nee na nangam, war ngaa gëstu ba xam wax jooja moo ko waxam déet. Su fekkee tamit mënoo gëstu loola, nga gëstu ki ko nettali ba xam luy taxawaayam ci diw moom muy nettali waxam. Ñun biñ delloo ci bindi Talmusaani doo ca fekk fenn wax ji mu taxaw fa, ndax li ëpp ci ay téereem dellu nañ ci. Am na ci yoo xam sax ay maxtuutaat lañ, téere la yoo xam te ni imprimé guñ ko. Lu mel ni diwaanu wayam bi, diwaan bi mu way, boo ca delloo doo ci fekk wax ju mel noonu. Boo ca fekkoon ju nuroog moom sa doonu jooje sax Nga mën koo lëngale daane ginnaaw wax na lii kat, kon war naa ñemee wax lii, waaye doo ko fekk. Ba ci téere yi luxaam yi nga xam te ne dafa taalif ci luxal arabiya, lu mel ni ilmul arud wala diwaan bi mu way moom ci xasal suufi ak yi mu wax ci wasfu yëpp, da koy fekk. Qasida taiyal kubra bi nga xam te ni sultaan ashqin Omarul Farid moo ko taalif, tamit maxtuut sax, chara bi nga ko chara, boo demee doo ko sa fekk. Ibnu Sina qasidaam boobu tudd al qasidatu nafsiya tam taalif ko, doo ko fekk. Ba ci fosoos bi Ibnu Taymiya nettali sax, muy fosoosul xikam libni Arabi, tam chara ko moom Talamsaani, doo ci fekk wax ji. Boo demee ci manazilu sairin lil Harawi, lil imaam al Harawi, doo ci fekk wax ji. Bal ci chara asmaullahi al husna sax, nga xam te ni xëy na bu doon bu lii doon am ci la koy waxe, ndax buntu la ci buntu aqida yi, doo ci fekk wax ji. Kon fan la Ibnu Taymiya jëlee wax ji ni Talamsaani moo ko wax? Kon loolu moom du neex a lijjanti, ndax Ibnu Taymiya nekkatu fi. Ni nga ko mën a lijjantee rek mooy dellu ci téere yi Talamsaani, buñ ko fa fekkut ñu dellu ci ay dongam, ndax am na kenn ku wax lu mel noonu ci moom. Buñ ko déggut ñu xool ba xam ay téereem am na wax ju danger comme nii, ñu jéem koo muxaarana. Te ñett yooyu yëpp benn amu ci. Tafsir ishaari bi ñu wax tamit, tafsir ishaari bi al akh Omar Mbay doon saxal, daan na ko def, waaye tafsir ishaari yi mënee su cee déggee wax ji nii. Bal wahdatul wujud sax, yaakaar naa am na mbokk mu ko doon leeral lan mooy wahdatul wujud dëgg, wahdatul adyaan ak lu mu ci maa doon sax, am na ay risques yu ci nekk lool, ndax dafa xaw a yaatu, dafa xaw a vague ba pare naqaree comprendre ak xas du nit ki ci loolu, waaye mënee su caa déggee tamit lii nii. Mu des nag kon ba tey ñu delluwaat ci wax ji, waxi Talamsaani la wala déet, loolu moom du leer, du yomba leeral. Kon nag yaakaar naa li ñuy def ni liggéeyu docteur Mouhammad Lo la woon, mooy moom moo bind téere bi, indi na waxi Ibnu Taymiya ni waxi Ibnu Taymiya lii la wax ci Talamsaani, waroon naa gëstu ba xam loola wér naam déet, waaye xëy na dafa jàppe Ibnu Taymiya koo xam ne maasum la, lu mu wax rek noonu la, loolu moo tax demul gëstu ji ko. Te ñoom dañuy wax ni kenn ku maasum ci ñun amut, kenn ku maasum ci ñun amut, kenn ku nekk yuxazu minhu wa yuraddu alayhi, dañuy jël ci moom di ko delloowaat tamit. Kon fii nii taxawaayam la mu waroon a doon mooy bu gëstoo ba gëstu ba gisul ni wax ji Talamsaani wax na ko fenn, mu daal delloowaat wax ji ca Ibnu Taymiya, xam ne Ibnu Taymiya dafa jëm foofu, waaye xëy na loolu lay daw, ndax bu waxoon njuumtal Ibnu Taymiya mën naa am thèse bi du jàll. Léegi kon wér na ni wax ji moom mënee su ko askanel Talamsaani, ndax gisuñ ko fu mu ko wax, gisuñ ko fu ko ab dongaam wax, gisuñ ko ci ay téereem, téere yi ñu ko gën a foogee sax gisuñ ko ci. Sarxul Xikam néew ci, néew tamit ci al asmaullahi al xusna, néew ci ñu la waxoon léegi nii, kitaabul Harawi wala sharx kitaabul Harawi ak yu mel noonu. Donte taalif na yu bare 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 ci ay téere, dañuy wax sax ni Talamsaani moom allafa fi kulli fannin, fànn yëpp taalif na ci ay téere. Waykat boo xam te ni ab adib la di shaa'ir, ñaare pas-pasam day feeñ ci way, comme Axtal ni pas-pasam feeñ ci ay wayam, ñoom Farasdaq, ñoom Jarir, ñoom ñëpp seeni way da nga cay seetlu ni seen pas-pas da cay feeñ bu ñuy way. Bu nekk noonu même Serigne Touba ñoom seeni pas-pas day feeñ ci seeni way. Gis na Serigne Touba ci ay wayam da ngay seetlu lu bari loo xam te yu bari da koy moytu ndax ñoŋal pas-pasam, ngir ñoŋal pas-pasam. Léegi nag bu fekkee waxi Ibnu Taymiya la jum seere ci Talamsaani, léegi loolu rek lañ mën a wax, ndax gis nañ ni Talamsaani wax ko. Kon waxi Ibnu Taymiya la jum seere ci Talamsaani, kon ni nga koy déggee? Bu dee waxam la jum seere ci Talamsaani, ni nga ko mën a déggee mooy xanaa ñu wax rek ni ginnaaw diggante Ibnu Taymiya ak Talamsaani lu fi dox luñ seq, ku ne xam na ni jamono yi Ibnu Taymiya di dajji tasawuf, Talamsaani ci noonam yi gënoon a mag la bokk, ci noonam yi gënoon a mag la bokk. Niki noonu kim jëlee wax ji ci moom muy al-Maraaxi, moom tamit sax na ci taarix ni kaana aduwan li Talamsaani, noonam Talamsaani la woon. Kon ndax dees na jëlee ay wax Ci noonu nit ki, booy wax ci nit ki, ndax da nga jëlee, da nga argumenté wu ci li ay noonam wax. Loolu moom qaayida ilmiya, xawaayida ilmiya yëpp da koy bañ. Kon foofu la docteur waroon def mooy kalaamul aqraani yutwa wala yurwa. Loolu ñuy jàngale ñoom ci xadis, kalaamul aqraani yutwa wala yurwa. Ñi nekk ay naataango te neexoowuñ, seeni wax ci lenn ci seeni moroom dañ koy lem, waaye kenn du ko solo. Maanaam tey ñaar ñi nga xam te ne dañoo bokk jamono wala bokkuñ jamono waaye dañoo noonoo, kenn ku nekk la ngay seede ci sa moroom duñ ko jël, duñ ko téye, dañ koy càmbar. Su fekkee seede yu wérut la, ñu tayyi ko, lem ko sànni. Bu fekkee yu wér la nag, ñu xool la koy wéral, bu wéree ñu doog koy jàpp. Kon seede yi Ibn Taymiya di seede ci di wax ci Talamsaani wérut, parce que ñoom ñaar ay aqraan lañ. Ay aqraan su ma ko waxee mooy kenn ku nekk daa ne ci benn école défendre école booba. Kon loolu du nekk lu mën a wér. Niki noonu docteur bi mu gëstoo, muy gëstu, indi na ay wax daal ni diwa ko wax, te moom indi wut fu mu ko wax, indi wut tamit ay téeréem ba gëstu ni moo ko wax wala dara, waaye ci ta'wil rek la sukkandiku ni kon lii ay waxam la war a doon, ni ay waxam la war a doon. Kon la waroon def mooy tasabut. In jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu. Waxuma ni Ibn Taymiya mooy faasix bi, waaye ki tuxal ay wax moom suñu borom faasix la ko nekk la ko tudde, ndax kooku ab saxaabi da woon ci teew, gis nga li Yàlla wax, faasix la ko tudde woon. Maanaam képp kuy jot li wax joo xam te ni du wax ju noo du wax joo xam te ni seede su baax la rek ci nit, wax jooja dañ ko war tasabbut. Fatabayyanu an tusibu qawman bi jahaalatin fatusbihu ala ma fa'altum naadimin. Ndax mën ngaa wax ci nit ki loo xam te ni du noona ba yàq ci ab deram, bu ëllëgee nga koy rëccu, te fekk ñàkk xam ko waroon bi jaxaala. Kon moom li Ibn Taymiya indi moom moo ko war en tant que kuy def recherche académique, moo ko waroon a gëstu ba mu leer ci moom, mu doog koo doxal indi ko ci ab téeréem. Beneen bi mooy waxuma sax, beneen bi mooy waxuma sax maanaam ab noon di tuxal waxi noonam, waaye wax ji rëy gim rëy, wax ji ci boppam rëy gim rëy, ak bunt bi mu aju muy buntum njaaloo. Wax ji rëy na te suñu borom nee na woon satuktabu shahadatuhum wa yusaluun, lépp lu leen seede ci nit dinañ ko bind te bu ëllëgee dañ leen ko laaj. Yaakaar naa yooyu réerut Ibn Taymiya. Yonente bi tamit nag di wax ni am na aw nit woo xam te ne dañuy seede avant ñu leen di laaj, xadis bi yaakaar naa réerut Muhammad Lo. Kon ni mu Ibnu Taymiya daanoo fii indi wax diwa ko wax tey am noonam di ko sosal, Ahmad Lo ñëw firnee laa ko ngir bëgg a sosal waa tasawuf, loolu lu ñaaw la, lu ñaaw la. Kon wax ji dafa rëy, buntu wax ju rëy jooju nag war nañ ko gëstu. Benn mooy dafa aju ci buntum njaaloo, waaye ajuwut ci buntum njaaloo yam ci, waaye zinal maxaarim, njaaloo ak ay nit ñoo xam ne ñoo araam ci yow, maanaam takk sa rakk bu jigéen wala nga sëy sa rakk bu jigéen wala ndey di sëy doomam wala yu mel noonu. Rakk bu jigéen boo bokkal ndey baay wala boo bokkal baay wala boo bokkal ndey, nga xam ne kii daf laa waroon a doon sax bi nasab, nga dem sëy, nga dem di def ak moom musaahara, di sëy ak moom. Loolu amul lu ko gën a rëy. Wax ju mel noonu ku koy waxal nit waroon nga caa am tasabut. Bu fekkoon dem nañ ba xam ne Talamsaani moo ko wax, lu ci war a nekk taxawaayu jullit mooy wutal ko ngànt. Dañ demee sax ne sa mbokkum jullit bu juumee wutal ko ay ngànt, te bul taxaw ci ngànt yi, wutal ko ay ngànt jamono bu nekk. Waaye ñoom comme moom dafa ñëw ni day indi gàccee waa tasawuf, kon mënu ko wutal ngànt. Kon la gënoon mooy buntum njaaloo lañ ci la ñuy wax. Te buntum njaaloo ku ne xam ne buntu bu sew la boo xam te ne kenn du ci dégg rek ñu teel la, dañ cee war a gëstu bu baax a baax a baax a baax a baax, rawat na njaaloo ak say mbokk. Loolu kon moo koy delloowaat al wahabiya ba xam lu seen gis-gis. Beneen bi mooy bi ci mujj mooy, te leeral naa ko ay yoon, mooy ndax wax ji waxi Talamsaani la, waxi Ibnu Taymiya la, wala waxi Muhammad Lo la. Wax ji moom yaakaar naa kenn dootul werantee ci ni waxi Muhammad Lo la, te maa ngi mu baaxe la ci Omar Diallo ak Seyd Omar Mbaye ak ci docteur Lo.
Bu leen neexee ñu indi kaamil bu ñuy def débat bi, bu ñu indee taqdis ñu indaale kaamil teg ko, kenn ku nekk ci ñun waat ci Yàlla, billahi ladi laa ilaaha xayruhu, ba xam wér na ni lii wax ci Talamsaani la ak ndax lii am na ci tasawuf wala déet. Man pare naa pour loolu. Ala kulli xaal, docteur at na boppam, ndax moom boo seetloo waxi Talamsaani bi mu ko indee ni ko Ibn Taymiya tuxale, doonte tuxal ga wérut, daf ko def entre parenthèse, def point, daal di indi commentaire am nag, daal ni fa haula innaasi idan laa yujad indahum ma yusamma bil xaraam, falal uxtu tahrum wala al Ibnu ala ummihi binaan ala aqidatin fasidatin lam yaxtaqidhu, la wax nag, lam yaxtaqidhu al yahudu wala nasara. Mu ni kon nit ñi nga xam te ni ñoom lay waxal, muy ahlu tasawuf, moo xam ñi gëm wahdatul wujud la wala du ñoom, kum ci maa doon ci waa tasawuf, ñoom daal amul vocabulaire araam amul ci ñoom. Sœur du araam ci frère, ndey du araam ci doom. Loolu nag dañ koo tuxale ci pas-pas bu bon boo xam te nii yahudi yi ak nasaraan yi sax gëmuñ ko, fasuñ ko. Xam ni foofu loolu moom boo ko seetloo xam ni waxi ki bind képp téere bi la mën a doon, commentaire am la mën a doon. Comme waxoon naa ci, leeroon naa ci lu bare bare, du ma ci soriwaat ala kulli xaal. Waaye daal li ma bëgg a wax mooy ñett point yooyu foog ñu xool ko, foog ñu xool point yooyu, ndax waxi Talamsaani la, Ibn Taymiya lu mu seqoon Talamsaani, ndax wax ji am na ci téere Talamsaani, ndax dongay Talamsaani tuxal nañ ko, buñ ko tuxalee bu wéroon, ndax taxawaayu jullit ci wax ji lu mu war a doon, ndax dafa ko war a dëggal wala dafa war a wutal borom ngànt. Bu wérut nag moom waxi nopp, moom kenn waru koo indi, ndax ñoom ñaar ay noon wala duñu ay noon. Ndax wax ji tamit commentaire bu mujj bii ginnaaw entre parenthèse, ndax waxi loolu wala déet, yooyu yëpp ay laaj la yoo xam te ni yaakaar naa kuñ ko laaj war ngaa mën a leeral loolu. Yaakaar naa kon lii laa ci doon commentaire, ba xëy na ñu déggaat ci leneen, ndax lii moo ci gën a fës. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.